Mbokk yi, yéen ñi safoo Seneweb TV, seneweb.com, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd gi ak topp gi. Tey nag ñu fas yéene sëkk waxtaan ak Serigne Ahmad Cissé, ndax ñu ngi ci wàccaay Aïdel Kabir, ñu koy wax tabaski bi, ngir ay njëriñ yi ci làkku gannaaw sunna googe nga xam ne moom la ñuy saxal bi mu tàmbalee ci sunu maam Ibrahim ba sunu jamono ji. Ñu bëgg rek dugg ci wàllu secret yi, wàllu baatin gi nga xamante ni moom moo làkku ci xar yooyu nga xamante ni moom la ñuy faral di jëfandikoo ci sunu réew mi ak it yeneen réew yi jullit yi nga xamante ni dañuy dundal googu bés. Sëñ Ahmad Cissé, ñu ngi lay dalal ci Seneweb TV.
Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu ñi lay seetaan yépp, di ñaan jàmm, yërmande ak barke Yàlla def ko ci suñ biir. Sénégal mooy réew moo xam ne dañu baaxoo kuy jigéen ñu lay woowee ajaratu wala soxna si, dontu ne doonoo ko. Noonu la ñu baaxoo yi tamit di woowee nit ki sëriñ bi wala aborijaal, ngir ormalante bi nekk suñu diggante, muy aada bu rafet. Waaye kii citoyen la boo xam ne ci réew mi la bokk, di jullit.
Waaw, noonu la ñuy xuusee ci waxtaan wi rek. Tabaski muy Aïdel Kabir, defe naa ay fana ci des. Waaye nit ñi léeg-léeg dañuy bëgg di xam yan secret ak it njëriñ yi nga xamante ni moom moo làkku ci célébration googu ñuy célébrer te mu tàmbali woon ci sunu maam Ibrahim ma Yàlla dogal indil ko xar, waaye lu dul woon loolu it doomam Ismaël defe naa moom lañ naroon jëfandikoo ci wàllu sacrifice bi. Ndax nga mën nga dikkaat ak ñun, sëriñ bi, ci yooyu secret ak yooyu njëriñ nga xamante ni moom moo làkku ci bésu tabaski ak xar bi ñuy jëfandikoo surtout?
Li ci njëkk moom, dañuy nangu ne sunna la bu Yàlla wàccee ci yonantu. Def gi dafa am sabab, mooy sababu dem Màkka, mooy sababu joxe azaka, mooy sababu bañ a jëw, mooy mu bëgg loola mbindeefi Yàlla yi, waaye gëm loola Yàlla njëkk ñëpp. Loolu rekk mooy njëriñ bi. Xam nga, ngay bakkan, xar di bakkan, ñu jox la ndigal ci nga rey ko te mu dagan, mooy Yàlla moo la gënal ci kawam. Li tax Yàlla gënal la ci kawam nag, daf la war a may saa su nekk nga sax di sant Yàlla, daf la war a may saa su nekk nga am looy jomb. Nga war a xool lan mooy cosaanu tabaski. Yàlla bind doomu adama, teral ko, dugal ko aljanna, na ko lépp yaa ko moom ba mu des benn garab, te ñàkk lekk garab gi du tax mu xiif, du tax mu mar. Bakkanam ak seytaane dugal ko ca bam laal garab ga, tooñ boppam, tooñ boromam. Yàlla wàccee ko ci àddina ngir mu jàng jafe-jafe ak nattu, ngir mu gërëm bànneex yi. Ndaxte am na koo xam ne xamul ne xiif am na ndax fa mu juddoo ak nam juddoo. Am na koo xam ne xamul ne coono am na ndax fa mu juddoo ak num juddoo. Waaye coono daf lay tax bu noflaay ñëwee nga mën koo apprécier. Bi ñu wàccee ci àddina, jàmm di am. Xaabil ak Abid am problème seen diggante. Kii baykat la, kii sàmmkat la. Bu njëkk boo daan joxe sarax, da nga koy teg, safara mooy jógee ci asamaan lekk ko yóbbu ko. Amul nga jox nit sarax mu jëfandikoo ko. Baykat bi, ñu ne ko demal nga indi sa tool nga saraxe, mu indi li gën a ràpp ci tool wa teg ko. Sàmmkat bi, ñu ne ko demal nga indi nga saraxe, mu indi xar mi gën a rëy teg. Safara génnul ñëw lekk xar mi, waaye leer moo ñëw jël xar mi yóbbu. Doom ji ne yonent Yàlla Adama: faral nga sa caat bi ci suma kaw ndax moo ma la gënal, waaye su dina xam ne man duma moroomam. Noonu la ko reyee. Doomu Adama ba bàkkaar boobu la njëkk a def ci kaw suuf. Léegi xar moomu ñu yóbbu woon, nangu bi ko Yàlla nangu ak barkeel bi mu ko barkeel, mu tànn benn nit ci nitam yi, muy Ibrahima, def ko xarit. Bi mu ko tànnee def ko xarit, mu koy nattu ci doomam ji mu gën a bëgg. Ñii ñu ne Isaaqa, ñii ñu ne Ismaïl. Li gën a wér mooy doomam la, ngir bañ uuteeg boroom xam-xam yi, ndax histoire moom lu ne dañ cey wuute, ndax ku ne la nga dégg ak na nga déggee wala la nga gëm ak la la doy. Yonent Yàlla Ibrahima tër doomam di rey, Yàlla yónni Jibril ne ko wuutalal xar mi maamam joxe woon sarax tama nangu ko, wuutal ko ci moom. Ñu wàccewaat même xar rey ko. Bi Yàlla tànnaatee keneen def ko soppee, mooy Muhammad Habibullahi, mu ne ko sa maam Ibrahima mi la gën a jege, sunna bii la defoon te ci seen maam doomu adama yi la jógee, yow it dee ko def. Yonentu tëroon ñaari xar, ne bii pour man la, bii pour bépp jullit bu amut la. Foofu ma fay cabaxal ne ñàkk xar bu mu la jaral gàcce, bu mu la jaral def lu ñaaw, bu mu la jaral wax lu ñaaw, ndax boo ko amut, ku la gën a sell te Yàlla di nangu jëfam, muy yonentu, reyal na la xar ba pare.
Moo tax man ñàkk ndékki mun na maa feebar, waaye ñàkk xari tabaski mënu maa feebar. Ndax ndékki li kenn gàddulu ma ko, te xar mi leer na ma ne yonantu reyal na ma, te Yàlla barkeel na ko. Ñaareel ba, bi mu defee loolu, daf la war a jàngal ne topp sunna la, deret ji la Yàlla soxla. Tey nga xool xari tabaski, critères yi ñu ci laajte: bu mu gaañu, bu mu lompooñ, bu mu manqué 6 mois, na mat. Yooyu yëpp buñ koy dajale, dafa am lu ci Yàlla namm. Lu mu ci namm mooy nga ut critères yooyu ngir jëmmam, dafay wane bëgg Yàlla, dafay wane sopp Yàlla, dafay wane ragal Yàlla. Nga rey ko nag, mu ne la saraxeel ci yàpp yi. Soo santee Ñas wala Mbay wala Kamara, da nga ciy am problème. Nga nangu koo saraxe, mooy nangu ngaa partagé. Beneen ba ca des, wax nañ ci xissa ne yowmal xiyam bu ñuy jéggi siraat, suñ xari la ñuy war. Loolu nag daf lay jàngal ne gëm-gëmu nga wut xar mu baax. Lii mooy sunna. Li nga xam ne aada la ci, damay bëgg ñuy séparer ne aada dana baax lool te muy dëgg tey jëriñ, waaye aada du sunna. Sunna nag moom léppay jëriñ. Sunna mën nga ko ñàkk a def du la lor, waaye farata moom def ga jëriñ la, ñàkk a def gi bàkkaar la. Bu Yàlla ne bul fen, boo fenee bàkkaar la, boo ñàkkee fen tiyaabo la. Bu Yàlla ne bul njaalo, boo njaaloo bàkkaar la, boo ñàkkee njaalo tiyaabo la. Waaye bu yonantu ne naafilaal, boo naafilaa tiyaabo la, boo naafiloo du tiyaabo. Aada nag moom bu la neexee bul def. Kon lii may ñëw wax ci du alquran, du sunna, waaye aada la. Mooy lan? Wax ne xar mi buum bañ ko takkee ba bañ koy rey, boo ko takkee ci sa ndiggal doom lu jigéen, njaalo daf koy të. Wax ne sebbét mooy biiru xar bi, bagage ya ca nekk, nga wowal ko ba mu wow, suuroo ko, dafay ubbi wërsëg, dafay musal ci cati bët ak cati làmmiñ, waaye dafay musle ci liggéey bu bon. Ndax bul fàtte ne xar ma am na ndey, am na baay, am na mbokk. Den ko jëlee ci mbokkam yi, tër ko, rey ko, te kenn dimbalewu ko. Kon boo koy def, Yàlla daf lay dimbale ci noon yi lay song. Wax nañ ne wextan gi nekk ci biir xar, boo ko tegee ci kër, jinne bu bon du fa dugg, waaye boo ko tegee sa tànk ba mu wow te laalut suuf, ku tibb sa tànk du la mënal dara. Wax nañ ne boo ko sangoo boole kook xay, da ngay wex ci ñi lay tudd. Maanaam bu la nit di jëw, gémmiñam day xesaw, buy wax ci yow dafay dem ba kum jege xet da koy sonnal te fekk amul xet. Wax nañ ne resu xar, nga bind ci benn baat bu nekk ci suuratu Rahman, mudahamataani, nga tëju ci néeg, lekk ko ba pare ubbi bunt yi, doo dugg kaso. Fekk ñu ngi tabaski doo dugg kaso. Resu xar nga bind ci benn baat bu tudd mudahamataani ci alquran, to dugg ci néeg, tëj bunt yi, lekk ko ba mu jeex nga ubbi, Yàlla daf lay dimbale, duñ la mus a tëj kaso. Wax nen ne te loolu sunna la, mooy xaru tabaski bi, der bi nga ciy julli, loo ñaan Yàlla daf koy nangu. Gis neen yonantu daf daan lal deru gëléem, gis neen Ababacar Sadiq daf daan lal deru xar, gis neen mag ñu bari soo demee seen kër deru xar yaa ngi fa ñu koy jullee. Waaye moom der bi ba tey nga sul ko ci kër, dafay tax beneen tabaski boo amee di nga tabaski, boo amul tabaski dina ñëw mu fekk la fa. Am na ñu bari ci Sénégal jënduñ, dañ leen di jox, loolu daf koy yombal. Wax neen tamit ne nga sang xaram tabaski, jël ndox mi sotti ko sa diggante néegi jabar yi, daf leen di jubale. Nga am jabar yoo xam ne dañuy xëppante asib di defante yu baax, riita mbale gi ci kër gi mel ni sabar gu bañ a am mbasa mbasa. Nga sang xar mi, jël ndox mi sotti ko seen néeg yi, Yàlla daf leen di jubale, daf leen di may jàmm. Wax neen tamit ñu ne weewu xar, xale bu mënta dox, nga dagg ci dugal ko ci dàllam, sol kook moom, du mat semaine dafay dox. Wax nen ne xaru tabaski yàpp yi nga weer ko ba mu wow, dagg ko juróom-ñaari dagg, boole ko pusa ak wëñ, pusa ak lenset, nga sangoo ko juróom-ñaari yoon ci benn guddi, ku la liggéey dee. Amul bind dara, tegtali pël la. Juróom-ñaari dagg yàpp xar ngay jël, jël juróom-ñaari lenset, juróom-ñaari pusa, ba dagg ci lenset bi, jam ci pusa bi, bàyyi ba mu wow, nga dajale sangoo, ku la liggéey dee. Ku la korte moom du ko jig. Donc yii yëpp nag aada la, tegtal la, xam-xam la. Danga koy gëm, nga jëfandikoo ko, xam ne xar mi du Yàlla, jëf ji du Yàlla, waaye Yàlla maye xam-xam te moom nga ci yaakaar. Ndaxte tey bul fàtte ne négatif bi ngay jël boole kook positif, du alxuraan, aada la, waaye soo ko boolee rek, soo contacté lampe bi tàkk. Te da nga ciy ñiit, da nga ciy jàng alxuraan, da nga ciy julli, da nga ciy naafila, da nga ciy dem église, da nga ciy xool sa jabar. Te munoon nga wax ne du sunna, du alxuraan, nga bañ ko, mais aada la. Tey nuyu sa borom kër sukk, aada bu rafet la.
Nuyoo joxe loxo aada la, du farata. Farata gi mooy asalaamaaleykum, mu ne la waaleykum salaam, ñaan la. Joxe loxo bi fajar wala guddi, arab bi bu ñu la daan song dañuy nëbbu jaasi. Pour wan la ne awma jaasi nag, dama lay tàllal suma loxo ba suma mbagg yi jóg, nga xam ne awma dara, mais du sunna. Biir jumaa boo fa demee, minbar bi yonantu defu ko, Ababacar defu ko, Omar defu ko. Biñ reyee Omar ci jumaa ji muy jiite, ci la Ousmane ñëw ci politique am, mu puus ko ci kanam ngir bala nga koo attaqué ñu jàpp la. Lii la, waaye yonantu defut ko, alxuraan waxu ci. Kon bari na loo xam ne du alxuraan te njëriñ la. Tey ku ubbi alxuraan di nga ci jàng suratul maida, taabul la, waaye ku soxla taabul doo dem ci alxuraan, da ngay dem ci nature, dagg ay xànq wala noo ko mën a defee am sa taabul. Suratu ankabooti am na ci alxuraan, ku doon wut jargoñ doo ubbi alxuraan, da ngay dem ci nature. Kon il faut pas ñu bàyyi lii du alxuraan, lii sunna la. Alxuraan dafa am di waxi yàlla, yokku na te dootul manqué, kenn du ci yokk dara. Sunna di waxi yonantu, lu la neex nga def tiyaaba la, loo ci deful du bàkkaar. Waaye dafa am loo xam ne du alxuraan, du sunna, te dafa nekk. Exemple, yàlla du alxuraan, du sunna, yàlla yàlla la. Yonantu du alxuraan, sunna la. Nature nature la, aada aada la, cosaan cosaan la, tegtal tegtal la. Kon lii mooy kàddu yi nga xam ne mun naa koo gaaral ci xam-xam bu sell.
Li ma ci dolli mooy marié yi ak célibataires yi xaw nañ ma yóbbante, moo xam kii bëgg soxna ak kii bëgg borom kër, ak marié nga xam tam ñu ngi ci seen néegu sëy, ñoom ndax tamit mën nañ bénéficier wu ci secret yi nga xamante ni moo nekk ci wàllu xaru tabaski bi.
Xam naa ci benn secret bu bon boo xam ne dañ ko daan foyee sax biñ nekkee xale. Xuuru xar am na noo koy defee, am loo ca def, jigéen bu ko lekk da nga koy tëddee, boo ko takkee ak boo ko takkul.
Déet waay sëñ bi.
Waaw, moom boo ko takkee ak boo ko takkul moom di nga ko ñam.
Te da ngeen ko daan foye di ko
Dañ ko daan foye, waaw, biñ nekkee xale, waaw, xam naa ci lu leer moom. Def neen ci lu bëri.
Ok.
Waaye xam nga xale yàlla topp ko dara.
Ki nekk ci néegu sëy nag?
Ki nekk ci néegu sëy tey, bu fekkee ne dafa togg yàpp bi fi mu koy lakkee, wa alqaytu alayka muhabbatan minni, mu jàng ci juróom-ñaari yoon rek, yéene ci tëfli ne waa kër gi yëpp neen ma bëgg, ñëpp a koy sopp. Waaye na xam ne moom it niñ ko soppee la leen di soppee. Loolu benn saxaaba moo ko digaloon moroomi saxaabaam. Yonantu génn na àdduna, kon du sunna, waaye bu yonantu doon dund te yëg ko rek sunna la. Secret bu xóot la jógee ci saxaaba yi. Wa alqaytu alayka muhabbatan minni, nga yéene ci juróom-ñaari yoon, tëfli ko ci yàppi tabaski, koo ko jox da ngeen di bëggante, daf lay bëgg waaye yow da nga koy bëgg. Du ñàkk nag yeneen boroom xam-xam yi xam ci lu gën a yaatu, waaye xam-xam daal mooy wax li nga xam, bu jeexee nga noppi.
Lu fréquent ci jamono ji muy wàllu néew kàttan, ndax mbiru xaru tabaski tamit ñooñu it mën nañ ci gis seen bopp ci secret?
Mën na am, waaye suba xam-xam yeggu ci. Man awma ci xam-xam.
Ok, donc defe naa bu fekkee am na lu ñu la fàttee laaj te nga mën nga ko dolli ci wàllu xaru tabaski. Waa soo loolu it, voilà.
Lenn rek mooy ne bopp bi ci boppam mën na fay coowal buur. Làmmeñu xari tabaski bayre bu garaawang ci pour waxkat, muy journaliste, muy lu mu mën a doon. Boo ko defee ba teg ko sa làmmeñ, lekk ko, loo wax mu saf. Kooku moom amul barke. Boo doon toog naa ña nit ñi dañuy ree, day neex. Moom loo def mu saf. Béjjén bi boo ci bindee suratul xamri sul ko ci kër, 12 mbir yu gaar du fa ñëw. Mooy lakk du fa gaar, sàcc du fa bari loxo, seytaane, nit du xëy rek dee ci kër gi te xamuñ lu xew. Maanaam 12 musiba lay gaar. Duñ toogit ba oto saraane fële dugg ci kër gi, day am. Dënn du fa wàcc, taw buy yàq du fa wàcc. Loolu suratul xamri ci béjjëni xar nga sul ko ci kër daf koy def. Yooyu yëpp ay tegtal la yoo xam ne dafay ànd ak alxuraan, ànd ak aada. Lu tax nag xari tabaski ñi naan geen gi, bant bi, faar ya, nangam nangam, karaw gi, parce que dafa barke. Gis nga mbir su barkee da nga cay barkelu. Ñu bëri dañuy dem di laal kaaba gi, xamuñ lu tax ñu koy laal, waaye dafa barke. Yàllaa ko tabax, malayka yi tabax ko, Ibrahim yonantu bi, bim juddoo, bi yonantu juddoo muy yaanu di fecc, moo tax ñu ciy barkelu. Waaye ñu bëri boo leen laajee lu ñuy laal ci kaaba gi xamuñ ko, waaye dafa barke. Alquran nga fekk ko mu tëdd, nga yëkkati rek fóon ko, da lay musal ci safara, ndax dafa barke.
Ki koy parfumé nag?
Kii wut parfum bés bu ne mu koy lokkoloñ.
Kooku nit Yàlla la. Ndax lu mel ni alxuraan nga di ko parfum, mooy xam nga dara jaam, xam nga itteem, donte ne xamoo alxuraan. Loolu nit Yàlla rek a ko mën, cër la. Ñu bëri am nañ parfum million, musuñ koo sotteel alxuraan. Loolu jagle la. Mën na am kooku di def loolu mënta tafsir, waaye moo te ne kii tafsir nga xam ne boo demee ci kaamil yi janax yaa ngi ko lekk ak te janax lekkul xaalisam. Waaye da ngay man dem naa France, Paris, may zikarantu nii ci terrain bi, benn maire di ma xool ba mu yàgg mu jooy, mu ne ma: "Jeune homme", làkk ma français ci ndax mën nañu gisee, toog naan café. Ma ne ko waa, ñu toog waxtaan. Mu ne moom daal xamul lan la, waaye lislaam daf ko neex. Moom nag jullit la, Sénégal la juddoo, waaye du jullit, du def dara, waaye moom lislaam la bëgg. Ma ne ko jullit nga, parce que jullit dafa bëri étape. Muslim mooy kuy julli, waaye mu'min mooy ku gëm. Gëm nga ne lislaam ay dëgg? Ma ne ko waa. Gëm nga ne yonent toog? Ma ne ko gëm nga Yàlla. Mais nag pour pratiquer moo lay def jullit. Jullit moom ku dul julli doo jullit ak koo mën a doon, waaye mën nga ñàkk a nekk jullit nekk mu'min. Mu'min mooy ku gëm. Boo gëmee pratiquer doon jullit. Boo nekkee jullit bu sellal nga yéeg doon saalix. Ay étape la. Biñ demee këram, place bi gën a rafet ci këram alxuraan la fa teg. Te balaa ngay yegg ci alxuraan daf ko tegal kap tape bu weex tal. Su fay yegg day simmi dàllam pour fomp kaamil bi, pour defaraat ko. Mais man melu ma noonu, suma kër sax dafa amul kaamil far. Mu ngi ci bopp bi, mu ngi ci téléphone, mais daf fi amul sax far. Kon kooku cër ba mu jox alxuraan, man miñ jàngaloon dara joxuma ko ko. Ndaxte fii tey boo fi ñëwee télé bi la, suma photo yaay ak suma photo.
Choix la wala la fekk nga ne kër gi amul kaamil ak nuñ la miinee ci doomu daara.
Doyadi. Doyadi amut lay bu rafet, doyadi rek. Mais loo mokkal mokkal alxuraan, xanaa war ngaa teg kaamil. Mais kële moom jàngut ko, mënu ko, waaye teg na ko ba lalal ko tappe bu weex balaa ngay yegg ci kaamil bi di ko parfum ko defar. Mais moom ma ëpp jagle ci alxuraan. Bien vrai que nag alxuraan du pour parfum yooyu, pour li ma koy defee la, jàng xam jéem a jëfee. Mais dama lay woon daraja bi ko kooku jox, man joxuma ko. Te pourtant du julli, pourtant moom mu ngi sikki sàkk sax ndax jullit la, mais jagle dafay am. Kon li ñuy wax ci xari tabaski, da ngay dégg ko jógee fële, lii du sunna, biddaa la. Non, dafa barke, ñu ciy barkelu, ndax lu barke ngay sàkku barkelu. Alquran tey nit jàng ko nga déglu ko rek tiyaabo la, ndax dafa barke. Nit jàng ko nga jooy rek niti àjjana nga, ndax dafa barke. Waaye ku ne xam na ne alquran du pour ñu jàng ko nga jooy, ku ne xam na ne du pour déglu, mission la, risaala la. Da nga ko war a accepter avec cœur ouvert, gëm ko, xam ko, jëfee ko, bàyyi tere yi, topp ndigal. Lii mooy njëriñu alxuraan. Mais pourquoi nag boo ko dégloo jooy am tiyaab? Pourquoi boo ko dégloo am tiyaab? Pourquoi tey bu nit doon jàng nga dimbale ko am tiyaab? Parce que dafa barke. Loolu moo wàll si xaram tabaski. Donc Sénégal dafay naqaree waxee, mais foog nga am point yoo côté ngir nit ki mën la dégg, parce que critiquer moo leen gën a yomb apprécier, diingat moo leen gën a yomb dëggal, weddi moo leen gën a yomb lii dëgg la. Te amuñ xalaat lu mooy nga wax sa xalaat, ñu ne la déedéet du lii, lii la, mais ñoom kese amuñ xalaat. Donc inspiré wu ci inspiration jàmbur moo gën a yomb que yow nga ñëw ak sa inspiration ak sa xam-xam ak sa gëstu. Réew mi noonu la tëddee.
Fi ñuy jeexale, benn tabaski, ñaari tabaski, mel na ni moo nar a amaat ci réew mi ak taxawaay Arafat bi. Noo jàngatee bi situation ci réew mi?
Yonentu àtte nañu bu yàgg, mu ne uutee seen biir yërmande la. Yàpp yee gën a bëri rek tabaski gën a neex. Ixtilaafi ummati rahmatun, uutee ci xeet wi yërmande la. Loolu man moom dama ci positif, yërmande Yàlla la. Man su ma jullee fii, su ma mag yi ñëppay rey, damay xaar ba ñetteeli fan bi ma rey suma xar, ñu lekk ko mu jeex, parce que ci bis bu 12 xar ci 12 nit fu mu jëm. Waaye uutee ci xeet wi daal yërmande la. Li wér nag man ci li ma jàng mooy bu ñu taxawee Arafa tey suba tabaski la, loolu laa jàng. Mais keneen jàng na leneen, xam-xam dafa yaatu. Waa ji dafa ñëw mu ne sabar baaxut, làmb baaxut, ku ci dem safara nga jëm. Fekk moromam la doon gaaruwale, dafa bëgg a dem ci làmb ji, tànk yaa ngi yëngatu rek, mu ngi bëgg a dem sabar. Waa ji di waar rek, mu ne ko sëñ bi nga baal ma, yow jàng nga téere yëpp? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko téere ba nga jàngut fa la làmb nekk. Kon man li ma jàng mooy bisu Arafa ci suba gi la julli, waaye xëy na keneen jàng na leneen, dama koy nangul loolu te ñu xam ne wuutee yërmande la rek. Waaw, Yàlla ji kenn la, mooy nangu lépp. Mën nga nangu, mën nga def sa xar bisu tabaski, def li war yëpp te Yàlla du nangu. Kii def ko budul tabaski, Yàlla nangul ko. Kon ana problème foofu? Pour man We should be positive and look forward. Man daal noonu laa jàppee mbir yi. Te diine jafewut de. Ya diine moom lu jafe la Yàlla yónni yónnante pour mu yombal ko. Diine dara jafewut. La preuve, Yàlla nee na amul forcé. Laa ikraha fi diine, amul forcé. Mu tegal la ci ne lu ñu la forcé baal naa la ko. Buñ la forcé nga fase sa jabar sax, sëy bi tasu, parce que dafa yomb. Diine ci boppam moo yomb. Imagine nga laa ilaha illa Allahu rek, aras yëngu, te doole mënu koo yëngal. Kon fo contexte diine, foog ñu xam ne lu jafe moo tax Yàlla indi diine pour mu yomb. Diine fu mu lay yóbbu? Ci love and compassionate, mbëggeel ak yërmande rek la lislaam di jëriñ. D'accord ma génn ci jumaa ji, nit sàcc nga dóor ba mu dee. Ana la nga doon julli? Waroon na la nga am xoli baal ko. Ah, da nga doon sàcc 1000 francs, am 10 000 a ngi, demal. Loolooy njëriñu lislaam.
Inna salata.
Fala Sëriñ Tuubaa nekkoon ba bi mu ñëwee ne baal naa ñëpp.
Tanhaa anil fahshaa wal munkar.
Fala Sëriñ Tuubaa tolloon bi mu wàccee ci liñ ko def, mu ne baal naa ñëpp, parce que njëriñu lislaam xalaawatul iman la am. Fala Baye Ñas toll biñ ne ñu ngi may xotti, mu ne baal naa ñëpp. Ba daf daan wax ne sax bu kenn woyati woy bi. Fala Maodo tolloon ba lépp luñ ko def musta wax lu ñaaw. Loolooy njëriñu lislaam. Kon foog ñu xam ne wuutee ci xeet wi dëgg-dëgg yërmande la. Faaw ñu xam tamit ne ni mbir yi tëddee du lu jafe. Buñ xatal safara, buñ tëj àjjana, Yàlla moom lépp. Te ndamal aljana mooy ñu dugg ci moom, ndamal safara mooy ñu dugg ci ñoom. Yépp teraanga Yàlla la. Tey yow bu ma la mere woon, dama lay saaga, xas la, teraanga boobu laa am parce que dama la bañ. Yàlla bu la meree, safara la lay terale, lépp teraanga la rek. Bu la bëggee nag te sopp la, comme ni nga def rek, da ngay ñëw toog, ñu séq waxtaan mu rafet, ku nekk dem, moom lay terale àjjana. Donc dara méttiwul. Il faut ñu positif, dégager énergie bu positif ngir ñu mën a doon ñiy bég di kontaan. Nit koo xam ne foo ko fekk mu ngi naqaru rek, dundama ko neexul.
Kon loolu waral irji irji ila rabbika radiyatan mardiya.
Fadxuli fi ibadi wadxuli jannati.
Bu dee amul lu ma fàtte, na ma ko waxee sànq rek, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, li ma ciy teg rek mooy raxas gémmiñi xari tabaski, jox ko, def ko ci tuñu xale bu mënul wax, dafay dimbale xale bi ci gaaw a wax. Leneen li ci des mooy maa ngi nuyu waa Seneweb yëpp, di leen wish happy Eid Mubarak. Commencé ko ci Salaam ak yow ak Mouhamed Diallo, Raphaël, suma xarit yooyu. Ñoom ñëpp maa ngi leen di wax tabaski jàmm. Di ko ñaanal Sénégal, di daanale suma kàddu. Bu fekkee ne yow mi ma doon seetaan, Yàlla dogal na nga sopp ma, jërëjëf. Ba ma soppul, ñaanal ma. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Di leen jaajëfal, di jaajëfal Karbala mi nga xamante ni sama doom baay la, moom laa àndaloon ci jotaay bi, di jaajëfal mboolem ñu ñu doon teewlu, di leen ñaanal Eid Mubarak ba beneen yoon, incha Allah.
Jërëjëf.